Abdoulaye Racine Sy, dossier am ci la bokkoon, bi nekkoon directeur cabinet Karim Wade, ak Cheikh Abdou Bara Dolly, ak sama terrain bi nga xam ne sama turu soxna laa ko def, muy Bintu Mbàkke. Beneen terrain bi muy dem contentieux moo nekk nii, Mamadou Ndiaye moo ma ko jaayoon, mi ngi dem le 8 juin 2020. Ñetti terrain yi Macky Sall moo ko nangu si man pour ñu yóbbu ma contentieux. Bi ñu ma yóbboo contentieux, ñetti terrain yi waroon a faye ñu ngi nii. Lii mooy plan bi, notification yi moo nekk nii. À l'époque, ku ñuy wax Mame Boye Diao moom moo fi nekkoon. Bi ma demee war a def baay bi, Mame Boye Diao daan ni Cheikh Abdou Bara Dolly da ngay xas Macky Sall, moo tax sa terrain yooyu kenn du la ko jox. Ñu far ñàkk terrain yooyu. Terrain yi boo xoolee waroon 90 millions la franc CFA. Ma muñ ko, topp si daw, topp si wax. Abdou Mbow mii nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar woon, wax Abdoulaye Daouda Diallo bu leen ko fay dara parce que ñoo yor nguur gi. Nguur gi jeex na, Yàlla moo fi des. Kon jàpp naa ni loolu bokk na si li nga xamante ni Macky Sall def na ma ko ci jëf yu ñaaw joo xamante ni Ousmane Sonko daanam wax ni ma bis bu ñu Yàlla mayee ñu jël réew mi, injustice bii la Macky Sall teg danañu ko teggi. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee daf maa teg lu gën a pire li ma Macky Sall tegoon. Le 20 août 2020 dama amoon li nga xamante ni mooy autorisation exploitation de carrière ci Thiès. Enregistré contrat bi mu nekk 1 million et quelque. Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir wut liggéey pour dimbale askan wi, dimbale waa Touba. Moo taxoon Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir que parce que jàpp na ni ànduma ak ñoom. Ousmane Sonko li ma tegaat ginnaaw bi nga xamante nii nangu woon nañ sama ñett terrain yi, dañ ni moom dañuy jël benn terrain bi ci valeur bi fayale ko fi nga xamante ni mooy fi ñuy wax Mbour 4, ñu jox fa juróomi terrain. Kayit yaa ngi nii, juróomi terrain yooyu Ousmane Sonko nangu na ko ci man. Ousmane Sonko hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA, te ma jënd ko le 8 décembre 2021, am li nga xamante ni maanaam mooy droit réel bi moo nekk nii, ba baay bi moo nekk nii, droit réel moo nekk nii, plan bi moo nekk nii, ba am autorisation de construire, am li nga xamante ni mooy 100 millions yoo xamante ni jël naa ko ci banque pour war tabax terrain bi. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Juróomi terrain yi nekk Mbour 4 ak benn terrain bi nekk hangar bi, muy juróom benn terrain, Ousmane Sonko nangu na ko. Ñu ñëw Géejawaay. Géejawaay googu dama faa jëndoon juróomi terrain ci filao yi. Waa impôt domaine ñoo ma jaay ak ay député yoo xam ne da leen a mayoon terrain, ñu jaay ma juróomi terrain ci filao yi Géejawaay yi. Ousmane Sonko nangu na terrain yooyu. Ñu dem Ewesen bii nga xamante nii tey fi la Lions yi amoon, am koo xam dañ ko faa mayoon terrain ci famille, mu jaay ma terrain 40 millions Ewesen. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Kon Macky Sall bi ma nangul ñetti terrain, Ousmane Sonko nangul na ma fukki terrain ak ñaar, muy walaru 300 millions. Loolu nag teewul may dund, tudd Cheikh Abdou, sant Mbàkke, Sëñ Touba di suñu maam. Waaye bu fekkoon da ko yemale si man dong sax amul problème, mais ku ne xam na ni dëkk bi képp koo xam yaa ngi yëngut si mbirum business wala liggéey, tey sa lépp taxaw na. Loolu nag Ousmane Sonko moo ko def. Kon bu fekkente ni tey jii loolu am na, ma gis Ousmane Sonko moomu nga xamante nii dañoo àndoon di xeex si dëgg ba dugg si kaso, tey mu ànd ak waa kër Macky Sall yi nangu woon samay kër jamono yooyu, sàcc xaalisu réew mi, mu bokkoon si ñi rey nit ñi, ñu ànd ak tey ñëw ànd ak Ousmane Sonko. Dama naan kon Ousmane Sonko daf ma jënd ay nit yoo xamante ni ay traître lan woon, yàq àllu réew mi ba pare bokkoon ak Macky Sall rey nit ñi. Ousmane Sonko moomu fat na ki nga xamante ni benn directeur ci directeur yi jaay fukki terrain muy 100 million la jaay.
Kayit yaa ngi nii: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Lii benn kilifa moo ko jaay muy 100 million. Lépp benn date la, numéro 54 22, 54 20, 54 21, 54 encore 20, ñaar terrain, 54 53. Loolu lépp ki ko jaayoon tey fekk na Macky, fekk na ki nga xamante ni maanaam mooy Ousmane Sonko, ñu fat ko. Ko yow nan ngay tuumaal nit ñi ay sàcc ba pare di fat ay sàcc? Sénégal yi war nañoo bàyyi xel loolu. Te ki def lii, bi ñu demee ba élection présidentielle yi, borom terrain yi ñëw saisir ma, mu nekkoon candidat élection présidentielle, ma xam ne bu ma ko jéebaanee dañuy yàq candidature am, da koo lijjanti fay 100 millions yi. Loolu maa ngi interpellé Madické Niang, sec boobu am naa copie bi, remboursé na 100 millions yi, mais kooku dafa sàcc, parce que fi nga xamante ni moom la joxe woon mooy seen foot un amatul Guédiawaye, léegi ñu ngi ko tuddee PDC. Léegi nag lii ma leen wax yépp, lii mooy firnde yi. Bu fekkente ni tey li nga xamante ni mooy terrain bi nekkoon hangar aéroport bi, lii mooy plan bi. Plan bi moo nekk nii, am na autorisation construire, am yépp, jël 100 millions bëggoon faa def. Ousmane Sonko ni kenn du tabax terrain bi ndax Cheikh Abdou Mbacké moo ko moom. Leneen yi des mi ngi nii, autorisation construire baa ngi nii, yépp mi ngi nii. Te xam nga ni lii du ma ko defar, état moo koy defar. Yi nga xamante ni moo jëm ci li ma doon wax léegi nii, ku ne xam na ni boo xoolee lii benn baay la ci baay yi, lii ñaari baay la, lii ñett ngi nii, ñeent ngi nii, juróom ngi nii, juróom benn ngi nii, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 11, 10 terrain ak ñaar yi ma am fii si Dakar yépp Ousmane Sonko teg na si loxo. Te lii dama jënd sama yëf, moomal ko sama bopp. Musuma lekk xaalisu état, bokkuma ci état benn yoon. Waaye nag am naa sañ-sañu ku am di ma jaay ma jënd. Ni Ousmane Sonko amee sañ-sañ jaay ma man ma jënd. Ndax bi mu amee ba am ay tolof tolof ak ay jafe-jafe, oto bi mu doon campagne gàddu kooram yore woon ko muy pick-up bu weex boobu F150, man mii la ko jaay, ma jël ko jox ko seen seex say àddiya. Kon jàpp naa ni man damay liggéey. Waaye ñi nga xamante ni xëy na dañoo xamut kan mooy Ousmane Sonko, bari na lu ma xam ci moom.